Tey jii actuellement seen working génn na ak seen social. Ku ci sa social génn ak sa working, dinañ la woo nga jàppale ñu nag. Buñ la wooyee nga ñëw récupérer ko, parce que demande yi bari na et puis li ñuy recevoir ci jour bari na. Kon donc kuñ ci woo rek dañoo jël working am ak social am, commencé apply liggéey ci kàttanu Yàlla.
Kon affaire yi daal mi ngi génn bu baax a baax.
Mi ngi génn, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Et puis ñi ngi profité tamit di sensibiliser waat askan wi nga xam ne ñooy communauté sénégalaise bi nga xam ne dañu jokk ci association bi, ñu farlu góorgóorlu et puis ci cotisation yi.
Waaw, mais cotisation yi ñaata la pour nga bokk ci association bi?
Waaw, non, cotisation yi amin boo ñëwee da ngay adhérer pour nekk membre, 50 dollars la.
50 dollars nekk membre.
Mooy Carte bi, voilà. Léegi mën nga def sa cotisation annuelle wala nga def ko monthly, ça dépend rek ci yow.
Chaque mois ñaata la?
Bon, chaque mois mu ngi nekk 20 dollars ah.
Ma xaaral ma leeral côté boobu. Gars yi, boo bokkee ci membre association bi, dalay yombalal sa nekk fii ci biir dëkk bi.
Ñu yore seen case asylum.
Day tax
Koo xam ne sa temps jot na nga def work permit gratuitement.
Dégg nga, day tax lépp loo bëgg a lijjanti ci biir Amérique rek dalay yomb, parce que ñoom ñoo lay taxawu ci gratuitement.
Non, parce que carte bi daf lay permettre nga doon membre fii. Lépp loo fi soxla comme kayit rek day yomb ci yow. Waaw, bu fekkee nga am dossier asylum war a am apply sa working permit, soo ñëwee gratuitement lañ la koy defal. Parce que boobu fekk na nga nekk membre, 50 dollars rek nga fay. Te boo xoolee liñ lay fayeeku feneen, ça fait presque plus de 500 dollars. Kon donc ñëw nekk membre, maanaam njëriñ la. Et puis am na yeneen opportunité yu nga xam ne.
Doo soxla avocat daal.
Non, en fait dinañ la teg ci yoon bu nga xam ne dinañ la wutal avocat boo xam ne ci kaw bu fekkee sa case dafa soxla avocat. Waaw, ci anam yu gën a selle, yu gën a mucc ay.
Maanaam boo nekkee membre fii ci association bi, ñoom bu sa case soxlaa avocat, ñoom ñoo la koy jëlal, waaye bu ko soxlawul, ñoom ñoo lay doxal li nga soxla. Kon loolu neex na di.
Waaw, mais xam nga rek lu ci nekk rek dañ koy jaarale ci yoon ba ku ci nekk lu méngoog sa case rek ñu jéem cee liggéey ci kàttanu Yàlla.
Jeex na.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm.
Kayit yi nañ ko jël si.
Waaw, dinañ ko jël si.
Yéen a ngi dugal kayit doon ñaan Yàlla mu génn, mu génn, gisuñu leen parce que nekkoo leen en actualité. Buñ leen wooyee duñ leen jot, da ngeen a changé numéro di ragal. Képp ku dugal sa kayit biir association sénégalaise bi fii, ñëwal ñu jox la sa kayit, sa kayit génn. Association bi xamuñu caaxaan.
Léegi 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 léegi.
Maa ngi dem koy déglu ko léegi.
Lan la?
Dañu dem.
Secrétaire bi na le.
Waaw, kii mooy waaw, secrétaire baa ngi noonu. Kii mooy secrétaire général.
Waaw gars yi, maa ngi ziar bu wér.
Secrétaire général association bi, Mor.
Yes, sama gars yi.
Góor a góor a ngi na le.
Góor a, mais secrétaire général yi, man secrétaire permanent la.
Non, benn la rek. Góor a, xam nga ni kii mooy Dramé. Dramé moom sama doomu ndey gi nii. Kii nag, man ak moom, c'est une longue histoire, longue histoire. Kii damaa dem Sénégal bàyyi ko njaboot gi, muy dem hôpital ak a ñëw.
Guy gi lu amul seede baaxul. Ñoo fi suñu ndey, ñoo fi suñu baay.
Nga ni?
Ma ne lu amul seede lu ne baaxul. Ñoo fi suñu ndey, ñoo fi suñu baay.
Ndeysaan.
Dañuy jaar ci yoon bi ñëw jaaxle sonn. Ñu héberge suñu, di ñu jox ay yére, di ñu jox lekk, di ñu conseiller, di ñu jàppale.
Ndeysaan.
Erreur bu ñu dugg ñoo ñu ciy génnee.
Dëgg la.
Dégguñu anglais, français bi doxu fi. Kon ñoo fi suñu lépp. Dañ leen di ñaanal Yàlla rek seen liggéey bi ànd ak barke.
Ndeysaan.
Te nag may wax sama mbokk yi ñoo jël seen papier yi. Ndax dëkk bi papier moo fiy dox. Kon nag boo ko toppee boo am ko, ñëwal nga jël ko. Leneen looy defi nga def ko. Parce que boo toppee liggéey bi ba jëloo say papier, bu ëllëgee boo amee gàllankoor ni Yàlla tere, coono rek la lay.
Dëgg la.
Waaw, yow tam fi nga daaneelee, xam nga da nga ne lu amul seede baaxul.
Waaw.
Moom nekkul in nii li anglais di wax, maanaam ay bagages am mat na. Su ko neexoon mu toog Sénégal wala bu ñëwee fii lijjanti na lijjanti dem.
Dëgg la.
Mais kóllëre ak Dramé, man ci laa ko xamee. Donc kon li muy def nii da koy def moom tam te Yàlla tax, parce que wax mooy indi wax.
Dëgg la, góor.
Li mu wax nii ne par exemple fekk nañ ko jëmm jee ñëw tam moo tax ñu fekk.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañoo ànd am fu ñu dem.
Dëgg la.
Te liñ doon dox génnul hasard. Man ma jógee hôpital parce que xam na ne ma feebar def opération. Ñu woo ma ne soxna kii mi ngi foofu. Français lay wax te ñi muy waxal anglais la ñuy wax. Ndax doo dëppaat? Man leen fa laa jóge ne damay demaat.
Kon da ngay gis ne lépp rek kóllëre moo ko.
Dëgg la.
For tomorrow.
Parce que ku mënul defal nit dara doo defal, ku mënul defal sa bopp dara, ku mënul defal nit dara doo defal sa bopp.
Dëgg la, grand Gora.
Loolu moom.
Secrétaire général bu baax, secrétaire permanent ngi nii. Gars yi, ñëw leen ngeen jël seen kayit yi. Yéen ñi nga xam da ngeen a dugal seen kayit yi fii ci association sénégalaise, seen work permit yeeg seen social sécurité yi génn na. Wax leen ko seen mbokk yi, ngeen ba commentaire yi, wax leen ko seen mbokk yi.
Ñi file lagul tax ñu ñëw file seen tax yi.
Ñi file lagul tax ngeen ñëw file seen tax yi. Dëkk bi boo fayul tax, loo fi soxla doo ko fi am. Gis ngeen ne man mii sama tërti tërteeg sama rëy làmmiñ ak samay buxuj buxuj, bu tax ñëwee ma ñëw ci dëkk bi. Gis ngeen ma période tax rek laa ñëw. Gars yi, xam nga dañ naan ma Boucher chaque novembre rek.
Yokkal foofu.
Chaque novembre rek lay dem Amérique.
Da ngay yokk.
Looloo tax nag may ñëw Amérique chaque novembre.
Tax yi.
Tax.
Ndax lan weccet wi ñëw.
Parce que boo ko faylul.
Ah, weccet
te boo amul.
Non, pas weccet.
Pas weccet, mais dëkk bi daa soxla loolu.
Taxi yi li mu mën a def.
Soo soxla, soo faylul taxe, doo mën a indi sa yaay, doo indi sa jabar, doo indi say doom. Gis ngeen ma man, macha Allah.
Retraité doo fayeeku.
Boo retraité doo fayeeku. Man sa retraité moom xaaruma ko ci dëkk bi man.
Mais retraite Amérique xam nga nu muy demee noonu.
65 000, 65 ans.
Waaw.
Dëkk bi nga xam dañuy saaga sa ndey ba sa mental bi.
Waaw, mais man nga Sénégal di laal.
dee bu yàgg.
Toogee Sénégal ñu envoyé la ko.
De dama ne ñun suñu mental yi, ñun ñi nga xam dañoo siiw, mënuñoo dund 65 ans. Ndax suñu mental yi 5 ans yëpp ay saaga ndey la, saaga nañ ñu ko 5 ans ba mu wàcc.
Amérique daal tooñul.
Léegi 60 ans yi.
Mais jaamu Yàlla
mooy dund bi ñuy dund. Jaamu Yàlla bi mooy tax ñuy dund 5 ans, 60 ans sax, mais 5 ans yi ñuy saaga mooy wàññi suñu dund.
Mais yow yaa ngi Amérique, demal faju hôpital yaa ngi.
Hôpital yéen non, saaga ndey hôpital da ko mën a faj.
Non.
Saaga ndey kañ mental de fer la. Xoolal nii may wax ak yow, léegi nga gis am ku dem ak ñangam taanal sa ndey. Léegi te defuma ko dara de, xamuma xamaanuma ko, mais léegi mu saaga ma. Waaw, léegi ñooñu nag ñooy wàññi su dund te ñoom xamuñu ñuy wàññi suñ dund di. Bu leen wàññi suñ dund ngir Yàlla, xanaa bëggoon ñu dund.
Dañuy am lu bari, man duma leen may un benn journée.
Léegi ñi nga xam ne association sénégalaise bi dañ fay dugaloon seen kayit yi, ñëw leen ngeen jël si ko. Ñëw leen, Pape Beye ngi nii jël si na bosam. Sama rakk la, maa ko booleeg Dramé, jot na ay kayitam, alhamdulilahi rabbil alamin. Pape Beye, jot nga wala jotoo?
Waaw, man kay instant ripaas nga ma war a jox.
Mais Pape Beye, xanaa chaque jour ripaas, yow démb rek jox naa la.
Démb ngooñ la. Démb lu ma jox ngooñ la.
Pape Beye nag, man dama lay wax ne Pape Beye.
Waaw.
Man nag.
Démb ngooñ nga ma jox.
Njaboot gi laa fi indi.
Mais démb ngooñ nga ma jox.
Di warum ripaas.
Ah, rek njaboot, sa njaboot daa mën a weesu
Waaye njaboot gi ci nga bokk. Mais yow jox naa la démb, loo bëggee tey?
Démb rekkal nga ma jox.
Ah, Dramé, kii mooy président association bi. Gars yi, président association bu wóor baa ngi nii. Bàyyi leen lépp lépp loo leen soxla ci dëkk bi ci wàllum këyit, ñëw leen fii. Bu leen kenn nax di leen dugal ci ay ruumandaat. Gars yi xamuñu dara de, wax ju rëy rek lañ yor de. Bu wóor baa ngi nii, bii mooy génnee këyit yi. Buñ la yóbboo immigration, immigration kii la ñuy contacter.
Boucher, Boucher.
Waaw.
Dafa am benn affaire bu ma jaaxal. Gars yi dañuy ratatati di wax.
Waaw.
Mais pourquoi Dramé boole lépp ak silence?
Mais Dramé day liggéey ak état.
Pare civilisé.
Waaw, parce que Dramé day liggéey ak immigration wu Amérique, ICE. Ku ñu buñ jàppee sénégalais sax, moom mii la ñuy woo. Lépp lu sénégalais du sénégalais bu deewee ca àll ba, kii la ñuy woo. Maanaam kii lañ rek, ñoom kii lañ reconnaître. Ana diplôme bi, Dramé? Ana li nga ma yónnee woon, mooy li la kii bi joxoon, immigration bi. Waaw. Xoolal, immigration Amérique da koo yónnee benn lettre pour reconnaissance, maanaam pour wan ne ko yow lañ reconnaître. Dëkk bi lu fi mënti xew yow la ñuy woo. Moo tax ku dof doflu ba dem feneen wala dugg ci leneen, yaa xam. Bu wóor baa ngi nii.
Man de sant naa la Diop man.
Waaw, Lat Diop.
Man de sant naa la Diop. Wàcc na ak man.
Waaw, Lat moo la booleeg Dramé.
Moo booleeg Dramé.
Waaw.
Jox Dramé xaalis.
Maa booleeg Lat Dramé. Dramé boole la ak moom.
Waaw, xaaral rek. Xanaa police maa fekk la bëgg.
Waaw.
Déedéet, dañ leer rek pour mu lijjanti ay mbiram.
Waaw, pour mu lijjanti. Waaw.
Pour mu lijjanti samay mbir. Mais bi ma duggee Bi ma duggee ci Dramé.
Waaw, sa kayit yaa ngi nii. Te sama kayitu rakk ji génn na, Pape Bey. Kayitu Pape Bey yi génn na. Non, maa ngi nii di ko gisoo may def nii, man fii laa dëkk rek ci dëkk bi. Waaw, nii gisoo may def nii pour kenn bañ koo capturer. Lii mooy sa àdduna ñaar yi. Social bi tey jii nii, kaay mu wax la, social bi buñ ko fekkoon ci benn buntu magasin, fekk ñu dajji magasin bi, lépp yow lañ koy jiiñ. Maay wax ak yow. Dramé ngi nii.
Ziar naa leen yéen ñëpp.
Waaw. Li ma leen di booleeg moom mooy képp ku bëgg sa kayit génn gaaw, wala nga nekk Amérique jaaxle, wala xamoo foo jëm, wooteel ci numéro yii.
Barke Serigne Touba Mbacké, képp ku dof doflu ba jaar feneen, ñi fi yàqule ñëpp dañoo jaar feneen, xamuñu. Man nag damay wane lu leer. Man kii ma dimbali, kii moo ma dimbali ci dëkk bi, kii tax ma lu ma réew ci dëkk bi, fu ma neex jaar, te bari na ci ay morom. Ndax immigration balaa mu laa respecté, foog mu am kum la respecté. Kii immigration du refule nit mukk wala jàpp nit mukk te woowu ko. Mu ngi nii. Police du jàpp nit mukk te woowu ko. Balaa ñu laa def dara, moom mii la ñuy woo mu topp kees bi. Te boo amul ku ñu woo nag, mooy dee nga. Moom buñ ko woowee mu ne xamu la, yoonam newu ci nag. Waaw, mais boo fi bokkee ba mu xam la.
Aussi nañ bàyyi di bàyyi ba am problème.
Waaw.
Door a ñëw si association bi.
Waaw.
Parce que ñu ngi ko doon wax toujours fii, boo xoolee 80% Sénégalais yi fii ñëw, day fekk ne dañoo am problème ba pare door a ñëw.
Te loolu du yoon.
Te des fois nga am problème yoo xam ne c'est trop sérieux, fekk nekk na trop tard. Boo leen déggee Sénégalais yi nga xam ne ay jàpp na leen, teg nañ leen loxo, te réalité la, lu am na. Ñu ko waral ñëpp mooy dañuy dem ñu informer leen fenn, jox leen information boo xam ne baaxul. Ma jox leen benn exemple. Am na suñ benn mbokk boo xam ne fii la ñëw, mu jugee si état yi ñëw, mu am problème si li nga xam ne moo nekkoon demande d'asile am. Bu mu ñëwee fii, am benn avocat boo xam ne fa la demoon, avocat bi négligé ko ba bi nga xam ne tey li nga xam ne moom la amoon si temps buñ ko mayoon bu mu dugal appel am mu weesu. Bu mu ñëwee gis ñu, fekk c'était trop tard. Ñaari avocat yi nga xam ne ñun ñu ngi liggéey ak ñoom, ñu am confiance ci ñoom, bu ñu toogee waxtaan ci te loo xam ne déjà ñun xamoon nañ ko, ñu informé ko ne ko: sëñ bi, li nga nekkee nii instant bi si situation bu xaw critique la, donc teyal si dëkk bi, soxlul ngay def dara, jéemale dem uti juloo liggéey. Bu Yàlla defee boo liggéeyee ba nga xam ne li ngay ut am nga ko, nga seet na nga def. Mu dem si centre bi nga xam ne fa lañ ko héberger, centre d'accueil bi. Centre yi dugal information bi, bindal ko adresse. Adresse bi nga xam ne moom lañ ko bindal, adresse immigration la, ICE la. Maanaam moom dafa dem rek directement dans la gueule du loup, alors que fii la ñëw, ñu wax ko carrément li nga xam ne moom moo nekk ay intérêt. Ko ne tey ba ñu dugg si lépp loo xam ne ay problème la. Mais waay waay waay, suñu la informé fii si association, c'est pas pour ñu ne leen boo leen bëggee am la bonne information, dox leen ngeen ñëw fii pour ñu informer leen. Te dee leen déglu fii luñ leen di wax. Kooku noonu la daagoo rek dem directement immigration, ñu dem ñu téye ko. Buñ ko téye lan la fii ngay woote waat. Nit ñi di déplacé di dawal ay 2 heures de temps pour dem seeti ji cette situation bi, nañ fekk c'est trop tard. Donc nañ di bàyyi bay am ay problème ba pare.
Nañ teel a ñëw register.
Fii da ngay ñëw.
Ñu jox la numéro booy wooteeg lépp, waaw.
Effectivement, loolu yàgg nañ leen ko wax. Bu leen bàyyi ba nekk si ay problème door a contacter association des Sénégalais d'Amérique, parce que ñun nekkuñ ne affaire Nicaragua kese moo fi nekk. Comme ni nga ko waxee sànq, demande sociale mi ngi fi fees del. Sénégalais yi ñu ngi wàññeeku, ñu ngi ci toppatoo, ñu ngi ci dox de gauche à droite. Chaque jour ñu ngi dem ci tribunaux yi pour Sénégalais yi. Te Sénégalais yi ñu ngi leen di jàpp de gauche à droite. Profité ci occasion de lancer un appel. Parce que yenn Sénégalais yi ñu ngi yàq réputation yenn Sénégalais yi. Tey ñaaw na trop, comme ni nga koy déggee, ñu toog ñu ñuy woo le 31 décembre am. Ngay toog le lendemain ñu lay wane am na ay Sénégalais yoo xam ne dañ leen jàpp. Lu ñu leen jàppee, parce que dañ doon tafu ay tubaab di nangu seen i téléphone, wala di tafu ay tubaab fii si ball drop bi si New York City, di dem di tafu ji ay seen porte-monnaie. Loolu ñaaw na trop si ay Jugewuñu Amérique, jugewuñu Sénégal ñëw Amérique pour tafuwaate, pour sàcc ay téléphone wala ay affaire yu ñàkk fulla ak ay nangam.
Ñaaw na trop, ñaaw na trop.
Loolu bu ñu si jàppee mooy loolu. Donc loolu nañ ko arrêté, parce que loolu yàqul, honoré wu li nga xam ne moo nekk Sénégal bi fi nekk. Donc il faut qu'on arrête ça. Fii bu ñu fi ñëwee, c'est parce que dañ fay ñëw pour liggéey. Dañ fi am réputation baax yoo xam ne mag ñi dañ ko fay taxawal. Gis nga association des Sénégalais d'Amérique bi fii, comme lu koy secrétaire général di waxee rek, institution la. D'accord, les institutions demeurent nag, nit ñi dañuy dem. Ñun dañuy dem, ëllëg ñeneen ñoo fi nekk. Mais bu ñu demee ba taxawal kuréel boo xam ne am na 34 ans d'existence, nekkul loo xam ne yëfu caaxaan. D'accord, te ñu ko fi taxawal, lu ko fi taxawal tax nañ social moo leen gën a taxawal, jàppalante moo tax. Nañ bàyyi aussi di déglu ñi nga xam ne seen parole yëpp ay division la. Dafa bëri ak ñoo xam ne dañoo naafeq si dëkk bi. Nañ arrêté bañ a dégg koo xam ne daf lay informer, te su bu lay informer division lay indi. Nañ arrêté ça.
Man daal li may wax lenn la: Sénégalais bu ci bëgg papier, wala ku ci bëgg sauvegarder sa bopp, wala ku ci bëgg nekk ku légal ci dëkk bi, da ngay jàppante kii. Feneen fu ñu la jaarloo, bu la fi police jàppee, kii lay woo. Te kii bu nee xamu la, yoonam newu ci. Bu la fi immigration jàppee, kii lay woo. Maanaam dëkk bi, problème boo fi am, même hôpital, buñ la yóbboo hôpital, kii la ñuy woo. Ma wax leen ko mu leer.
Hôpital boo fa demee te yóbbuwoo benn këyit sax, Dramé mii la ñuy woo, laaj ko ne ko dafa am benn malade bu fi nekk, nee na diw la tudd, ndax da nga koo xam. Dramé bu xoolee ordinateur bi, bu la ci gisul, danaan xamu ko. Te nag am na ci droit, boo engagé wul woon ci moom, ñëwoo ci moom, du la tal. Waaw, Dramé, numéro téléphone association bi lan la? Jël leen seeni bic.
212.
Jël leen bic yi.
932.
212.
932.
932.
09.
09.
00.
00.
212.
212.
932.
932.
09.
09.
00.
00.
Wala mën nañu contacter aussi par email.
Email.
Général.
Général.
Arobase.
Arobase.
Asa.
Asa, S A S, non, A S A.
Asa website.
Website.
Point org.
Point org.
Général.
Waaw.
Arobase.
Waaw.
Asa website.
Waaw.
Point org.
Waaw.
Fu nit contacter Sénégalais fépp fu ñu nekk à travers les États-Unis.
Waaw.
Incha Allahu rabbi dinañ.
Jeex na kaay, noonu la demee. Bu leen xaar ba am problème, ndax fii lu fi xew fii la ñuy woo. Yéen lu leen mën a dal ci àdduna bi, kii la ñuy woo.
Voilà, comme ni ko doon waxee rajo démb.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne boo jiitee mënoo ko wax. Mais moom li mu war a wax bëri na, mais yow bu ñu la gisee dañuy junj rek ba gisaat.
Dëgg la.
Dafa am ñetti élément yoo xamante ne il faut gars yi ci bàyyi xel. Bu ñu ne Association des Sénégalais d'Amérique, yamul New York.
Waaw.
Association des Sénégalais d'Amérique, New York la commencé. Beneen bu mën di am sax, parce que New York la ko copier. New York moo def 34 ans d'existence.
Dëgg la.
34 ans d'existence yooyu, lan la association bi am? Il faut nit ñi nangu ne clé de répartition bi am mooy li ñuy nattee politique, di ko nattee société, di ko nattee réew, mooy doomu aadama. Sénégalais yi New York la gën a bëri, loolu la Yàlla dogal. Kon Association des Sénégalais d'Amérique, siège bi New York la nekk, ñoo njëkk am association. Association bi duré na 34 ans. Ñuy sant paa yi ko fi taxawal ba tey ñun ñu mën si jot.
Dëgg la.
Bu clé de répartition bi jàllee, leadership bi Dramé incarné, ku mu neex ak ku mu naqari moo am. Dramé da ko incarné parce que dafa nekk président am. Boo déggee ñu ne ñu institution la, ñun dañuy dem, benn président day ñëw. Président bu mën di ñëw, bu nekk président ASA tamit, ëllëg ku mën di nekk yaay incarné le leadership. Beneen association bu mën di ñëw, parce que da nga ñëw après ASA.
Dëgg la.
Une fortnightly après ASA ngay gis, kon ASA mooy sa bopp. Ñu teg ci beneen troisième critère boo xamante ne moo tax ñu ñemee def lii ñuy def, di Dramé di def, ñu ñemee ko def, ñu ànd ak moom ñemee def li ñuy def. Loolu mooy lan? DOJ bi ñu wax mooy reconnaissance bi ñu am ci ministère de la Justice américaine. Loolu moo ñu may fit, loolu moo ñu may ndigal bu président bi ñu def pour mën a aider booy seen asile. Sénégalais yi nag dafa bëri ay faussaires, dafa bëri ay truands, dafa bëri ay dóorkat, parce que mënoo nekk immigration te xamoo ci lu bëri, mënoo nekk ci immigration bi jëm te amoo autorisation, mënoo fay taxe te amoo certificat, amoo numéro code. Kon na nit ñi xam ne association bi moo fi nekk tey, moo fi nekk suba. Feneen foo mën di dem ba am problème tamit, boo ñëwee dañ seetaan, parce que wax nañ ko wax jote. Kon lii moo fi nekk, association bi dañ ko reconnaître, li muy def dafa teg fu leer, mu nekk ci légalité ak ci transparence. Kon suñu joxee numéro, joxee email pour jàppale Sénégalais yi moo tax ñu nekk. Encore une fois, mandat bi day jeex, ñun dañuy dem, les institutions demeurent, mais nit ñi dañuy dem, parce que nit ñi xamee loolu. Li ñu nekk di ko def, suñu tour moo jot ñu koy def, ñu ci wax ak pour aider Sénégalais yi. Ëllëg keneen ku ñëw tamit, boo mënee nga def. Xam naa ne du yomb parce que mbir mi dafa gën a compliqué. Ma wax la rek benn élément, par exemple, dina jafe actuellement ku xamul dara ci droit de l'immigration nekk président ASA. Sinon boo fi nekkee, boo ko renee tam doo ci génn.
Dëgg la, jaajëf. Kon noonu la demee.